Sayekun, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xamante ni jullit nga wala nga nekk chrétien wala nga bokk ci beneen diine. Na nga yëg ni Baye Pape Niang di njiital association Ànd Taxawu Ñu Wéré di te Yàlla rek tax, mi ngi lay nuyu. Tey jii nag nekk bis bu sell, yemoog le 21 février 2021. Tey ñu def lu am solo, muy jàngal àdduna ana nan la ñuy feetee bisub juddu, bisub anniversaire bii tey di ki nga xamante ni mooy Amina. Amina, ñu gën koo xam ci Mina, dëkk fële ca diwaanu Mbour Saly. Gis liggéey bi nga xamante ni association Ànd Taxawu Ñu Wéré di ñu ngi koy def, mu ni bis bii tey mooy di bisub juddoom, te fas na ko yéene feete ànd ak ñi nga xamante ni ñooy Ànd Taxawu Ñu Wéré di, ngir toggal malade mental yi ay barkelu yu yaatu, ngir yóbbul leen ko, jébbal leen ko, ngir sante ko Yàlla. Moom Amina yëkkati kàddu yu am solo yooyee ni bis bii tey bugguma dara sedd. Sëñ Pape, fu ngeen romb, képp koo xamante ni moo xam malade mental la, moo xam du malade mental, bis bii tey kenn warta xiif, kenn warta mar, ndax moo di sama bisub juddu. Kon Amina moo waral bis bii tey. Kon loolee lañ koy sante, di ko sargalee, di wax ni yéen tamit def leen ni Amina ni mu def, ndax bisub juddu kenn du ko feetee ci ay gâteau wala nga koy feetee ci ay caaxaan wala ay cakkaay lu mu mënti doon. Waaye bisub juddu mooy bisub sant Yàlla, ndax at mi nga juddu, bis bi dellu siwaat, munoon na laa fekk nga nekk ci kaso yi, wala mu fekk la nga nekk ci armeel yi, wala mu fekk la nga nekk ci ay tolof tolof yu metti. Waaye bu la Yàlla tegee nga ñëw fekke ko ak sa teeyu bakkan ak dal, ba yëg ni tey jii mooy sa bisub juddu, kon li la ci war rek mooy togg ay barkelu yu yaatu, wër ñi nga xamante ni ñoo am feebaru xel wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo xiif te boo dul yow du ñu lekk, nga dimbali leen, wan leen ni bis bii tey am na lu xew. Ndax kat ñooñee, buñ leen joxul ñu lekk, kenn du leen jox ñu lekk. Liñ leen di jox ay desit yu ñu sànni ci mbalit yi, dem nañ bay bokk ak mala yi lu ñu lekk. Xam nga ni ñooñu bu ñu gisee lekk gu bees, dinañ xam ne am na lu xew. Li xew tey nag day ki nga xamante ni moom moo di Amina. Mina, dundal ba say may di baawaan, yàgg koo fekke, yàgg koo feete, yàgg sa njaboot, sa jëkkër, ku la xam ak koo xam. Yàlla bu kenn manqué ni nga ko feetee atum ren, déwén Yàlla na doon ay xari xari xar wala ay nagi nagi nag. Yàlla mi la ko mën loo ba nga def ko, ñu ngi ñaan Yàlla mu mën loo waat la ko ba nga gën koo mën. Yàlla boo sonn, Yàlla boo jaaxle, Yàlla boo ñàkk, Yàlla boo tawat, Yàlla na la Yàlla fay. Malade mental yi de tey, buñ la ñaanalee, yëgal ni ñaanal nañ la, buñ la ñaanalul, yëgal ni ñaanal nañ la. Kon dañuy yëkkati kàddu gi jox ko sunu gan gi nga xamante ni mu nga jógee ca diwaanu Louga loo ñëw tey ngir assister bis bi nga xamante ni mooy anniversaire u ki nga xamante ni mooy soxna Amina. Di jaajëfal ñoom soxna Ummi Kalsum Ndiaye ñi nga xamante ni ñoo nekk ci waañ wi, ñoom soxna Maymuna Baaji, ñoom Soka, ñoom soxna Faatu, ñoom ki nga xamante ni mooy soxna Njéeme. Ñu ñëw nag jox ki nga xamante ni mooy soxna Ummu. Soxna Ummu ñëw fii tey ngir assister tey, dem ci terrain bi ànd ak Ànd Taxawu Ñu Wéré di ngir dimbali malade mental yi, mu doon lu njëkk ci dundam. Xam naa tey fii day neex.
Maaleykum mbokk jullit yi, maa ngi tudd Oumou Camara, bàyyi ko ba Louga en tant que agent sécurité. Tey dama ñëw teew fii sama président Pape Niang, mu invité ma. Waaw Pape Niang, man de lii tey jii surprise la si man, lu ma bett la, parce que man rek sama anniversaire dama ko yàgg a féete ci ay dëgg la, man ay musique laa ko yàgg a féete, mais birthday yu Amina bi yee na ma ci lu bëri ba nga xamante ne bu soobee Yàlla, bu ñu Yàlla gi mayee gudd fan ak wér gu yaram, incha Allah déwén ak jàmm ak salaam, sama anniversaire dinaa ko féete, woo la, invité la, malade mental yi nga xamante ni ñi ngi foofu ci Louga, ñu jox leen lekk gi, ndax lii kat lu rafet la. Di ñaanal tamit suñu président Pape, li nga bëgg ci liggéey bi yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal ci barki Seydina Mouhamed. Ñuy ñaan Yàlla na la Yàlla betteek paasu Màkka ci barke Seydina Mouhamed, ndax yow Pape kenn du yow, parce que lii moom man j'ai même pas les mots à dire, dama kontaan daal, parce que je ne savais même pas que kii da doon day def birthday am tey, moo tax mu waral lii. Léegi léegi laa koy soog a gis, kon lii surprise la ci man. Di ñaanal tamit sama mbokku jigéen ñi, ñi nga xamante ni ñi nga dëkk ba dëkk bi ma bàyyi ko di Louga, nañ xool ci kii di Amina. Amina kat royukaay la, Amina kat jigéen ju baax la. Ñu ngi koy ñaanal kat happy birthday to you, Yàlla na dund ba di ko feete ay déwéni déwéni déwén, Yàlla bàyyi koog njaboot gi, bàyyi koog borom këram ci barki Seydina Mouhamed.
Joyeux anniversaire laa koy wax. Waaw, di ko souhaiter franchement wérgu yaram ak beaucoup de bonheur, joie ak jëkkëram. Di ko remercier franchement, ndax ku baax la ci lu mu def nii itam. Di ko ñaanal vraiment gudd gudd fan ak wërgu yaram. Lu mu bëgg lépp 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 lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla ubbilal ci laa biir et tout franchement. Loolu lu mu def lu laal, lu ma laal la man itam. Lu mu def lu rafet la, nu mu yegee malade mental yi, def sujet de togg jour anniversaire pour ñoom.
Ñu ngi ko ciy remercier bu baax. Yàlla na ko ci Yàlla fay luy njëgam, parce que lu mu def dafa rafet te daf c'est touchant itam.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo daan am seen anniversaire di ko feetee ci beneen façon bu bokkul ak façon bi? Lan nga leen di wax comme ñu roy ci Amina nu mu defee anniversaire am?
Ah, lu mu def ni ça la valorise rek, daa def une petite remarque de différence rek ak ñeneen ñi, nu mu fêter anniversaire am autrement, pour malade mental yi surtout, pour distribuer leen lekk yi que mu def fête. Ñu ci am contentement. Ku nekk ak ni ngay ñëwee, ku nekk ak ni nga mel, ak ku nekk ni ngay valoriser sa lourdeur de femme, femme au foyer, de grande dame yi tamit.
Ok, léegi chanter ko happy birthday to you, joyeux anniversaire to you.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Amina, joyeux anniversaire.
Baax na.
Salaamaaleykum papa. Maa ngi sant bu baax. Maa ngi fi. Ana waa kër gi yëpp? Mbaa dara jotu leen?
Déedéet.
Alhamdulilah.
Yow nag baa dara mettiw la?
Maa ngi sant bu baax. Maa ngi sant bu baax. Waaye da ngeen fi seetaan dara de. Maa ngi sant bu baax, waaye dafa am lu ngeen seetaan. Bu ngeen bàyyee xale yi bëgguma rey ci jant bi yéen tim. Te ngeen mën a seetaan ne di ngeen nekk ci dëkk bi di àtte dëkk bi. Ngeen bàyyi xale yi bëgguma rey ma dee. Guddi ak bëccëg ak Marème si moom ànd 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 Marème si moom ànd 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 ak kii. Marème si moom ànd ak Saloum Dia. Ak Fatimatu Soy li muy taxaw. Mooy Aïssatou Bogayel. Aïssatou Bogayel mi taxaw. Fekk ma fii ma nekk. Xar sama bopp bi yëpp xar. Fii leen ko kuppatee. Fi may lekk leen kuppatee bopp bi. Muy biig ci guddi fii. Nit ki mën cee gumba. Duñu gis, duñu dégg. Ngeen di seetaan di yëpp sama kan ci seen kanam. Loolu ma jaaxaloon. Ngeen di da ngeen di atte. Gaanawu ma, dara jotuma. Ñoom ñu ñoo gaane woon. Ñoom ñu ñëw ci man ñoo gaane woon. Maa ngi nii toog, ana gaane gi fu mu nekk ci man? Ki ñëw ci yéen naan damaa gaana, ana gaana ga? Li ñuy wax yëpp maa ngi koy dégg di ko gis. Ana gaana ga? Nan ma woon fu ma gaanaa? Ñoom ñoo gaane woon, ñu fu ñu dugg amuñu ko. Ngeen naan man maa gaana, ana gaana ga? Ki leen koy wax na ñëw wan leen ko, na ñëw wan leen gaana gi fu mu nekk ci moom. Fan la gaana gi?
Papa, bëgg nañoo xam nan nga tudd.
Man maa Ibnu Dia.
Fan nga dëkk?
Bëri laa dëkk, ñëw fii.
Kañ nga ñëw Sénégal?
Yàgg na, war a nekk 3 at.
Fan ngay fanaan, papa?
Fii lay fanaan, territoire yi lay fanaan.
Lan moo la naqari ba nga nekk ci mbedd mi?
Dañ maa génne, maanaam si ma def lekku rab bi ak Saalum Dia. Defuma leen, waxuma leen, maag ñoo ma nekkoon Beyrouth. Tax ma jóge fa, daf ma def lekku rab bi, lekku nit ki la ma def. Defuma ko, reyuma nit, sàccuma fa, fenuma fa, defuma fa, waxuma fa. Dañ koy fay. Ànd ak Faytu Gunte mi di raxas oto yi, raxasul oto day tàmpe. Faytu Gunte raxasul oto day tàmpe. Juróom-ñaari banque la yore.
Lan nga bëgg tey ñu defal la ko?
Li ma bëgg, ñu génn ci man. Mënatul maa defar, nangu ñu maa defar, nangu ñu maa jaale. Mënuñu maa jaale, taxaw nañu ni mënuñu maa jaale, kenn mënu laa jaale. Kon nag nan ma bàyyi noonu, man ma mënu lee jaale, nan ma bàyyi noonu. Bul ma dugal ci kii ma kama fële, bëgguma rey. Bul ma dugal ci kaso yi, kaso yeeg tribunal yi, bul ma ci dugal.
Papa, am nga doom?
Nan ma bàyyi fii ci territoire bi.
Am nga doom, papa?
Dañ maa bëgg a rey kama fële ma.
Kenn du la rey, ñun ñoo ngi fi.
Dañ maa bëgg a rey kama fële ma.
Kenn du la rey, papa. Kenn du la rey bu soobee Yàlla.
Dofuma woon, dara jotuma, ñoom ñoo ma ko def. Maa ngi nii toog, dofuma. Da ngeen amul atte, dëkk bi amul atte. Yéen a ngi jàkkaarloog leen may def, mënu leen ko wax, nangu leen ko wax, nangu leen maa laaj, ngeen xeeb ko.
Ak sa Baye Aliou, ñoo ko déggandoo, sunu baay bi li ko dal metti na trop. Soo leen déggee ay kàddoom, boo leen ko dee natt ci ko am feebaru xel, da ngeen di wax ni soriwul, waaye metti na trop. Xaw ma kan moo ko ko def, ndax ay yooni yoon, lu ëpp na 30 fois yoo xam ne dañuy dajeeg moom, même kàddu yi rek la ñuy wax. Boo leen seetloo, am na vidéo bu ñu njëkkoon a def, moom loolu la ciy wax. Waaye nii mu mel nii tey, juguñu pour sang malade mental yi, waaye moom dinañ ko sang, dinañ ko yóbbu ci station bi, watal ko karawam gi, sang ko ba mu set, dagal ko wey yi. Gis ngeen wey yi ni mu guddee, gis ngeen karaw gi ni mu jaxasoo, gis ngeen ko ni mu sonnee, ni mu tumurankee ci mbedd mi. Te incha Allah, comme fii la ko Yàlla xiir, dinañ ko jëndal matelas mer gàddu, dootul tëdd ci suuf si te Yàlla tax. Sunu baay la, metti na trop. Li lépp nag dara waralu ko tey. Xam naa ne buñ génnul woon tey duñ ko gis. Anniversaire bi nga xamante ni mooy anniversaire u Amina. Kon yàlla na Yàlla fay leen. Ñu jublu ci liggéey bi. Baye Paté, Baye Wuri, ñoom soxna Oumy nekk ci terrain bi tey.
Bu toogee gis ngeen ni leen koy def, bu tëddee gis ngeen ni leen koy def. Ñu nekk ci mbaggam mi bu Yàlla sàkk di ko xar. Lu ñuy ceeg foofu? Ñoom ngeen waroon a ceeg. Ñoom ñooy indi fait de monde, ñoom ñoo koy indi ji. Képp ku ñu dégg Yàlla wala gis ci yow dara, ñëw noonu daw ci yow, luñ ciy ceeg. Ku ñu gis nga toog wala taxaw, ñëw di xar sa bopp, di ceeg, di ceeg, di ceeg. Ñu ñuy dox di ceeg noonu, lu ñuy ceeg? Bugg a tukkal àddina, lu leen neex ci tu àddina bu tukki. Baaxuñu woon, lu leen neex ci àddina bu tukki. Ñu wut fu àddina tukkee. Dafa yore jant, dafa yore jant, dafa.
Waaw papa, kañ nga gëj a sangu?
Damaa tal sangu sax, ñii bëgguma rey ma de, nu may sangoo? Mënumaa sangu.
Waaye yaa ngi lekk ba suur.
Dama koy jënd ji fee, joxuñu ma lekk, joxuñu ma naan.
Ban jafe-jafe nga am? Kan mooy Marème Sy?
Marème Sy, dama nekkoon ak moom, def ko ndey, ngeen defe ni moom a jur, juruma woon. Moo ko waxee ngeen weddi ko, ah, te ngeen woon Marème Sy moom a jur. Ba ngeen ko gisee ak man ci biir kër gi, ah, gis Saalum Ja ci biir kër gi, may seen doom bu tuuti nekk ci biir kër gi, ah, ku leen ni woon ni moom a jur, juruñu ma woon.
Waaw, fan ngeen dëkk ci ginnaaw raay?
Ginnaaw raay, kër Kuréel si laa nekkoon ginnaaw raay, kër Kuréel si googu laa nekkoon ginnaaw raay.
Kuro si moom sa lan la?
Bagage yi bëri na de. Ay ani ma tiset foofu ma jël ko waay. Non, amul problème kaay.
Boisson bi man mu xoolee sama yaram day daw.
Ay toog rek, toogal rek naan ko mu jeex nag. Naanal rek.
Neex na de ah.
Jox ko mu téye ba xam.
Andi ma plat bi ba xam. Ay jël rek baal bi neex na de. Am rek. Taxal rek.
Alioune Fall de daa bañal waaye.
Ku koy nangu kay. Ah non, ma ngi jàll kay. Ah sax
Mu génne ko barkeelu ah. Ba pare toppatoo la ah.
Li ma bëggoon.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñooy ñëw ci man, di ma fekk fenn wala dara, di ma di xar sama xol bi.
Waaw, ñooñu ñëpp.
Di xar sama bopp bi.
Dinañ leen téye. Léegi dañ lay laaj, ginnaaw bi nga sangoo, ñu toppatoo la, wat la, lan nga yëg ci sa yaram?
Am naa jàmm trop. Piix piix bu ma dal. Coono gi ma jàppoon ak ni ma duggee woon, yëg naa ci deñ tuuti, deñ bu ma ci yëg ci dugg bi ak sang bi, yëg naa ko ci. Dafa mel ni danoo rocc ko ci man. Yëg naa ko ci bu baax.
Kon alhamdulilah.
Yëg naa ko ci. Ma dina sant bu baax, dina gërëm. Yàlla fay leen, bi leen tuyaaba, may leen jàmm, yokk wërsëg yi, bindal leen tuyaaba, dafa leen jàmm.
Benn mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma. Mu jaaxle lool. Heure ndékki bu jotee du ndékki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun, boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndékki jotee te ndékki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ana tey bu heure ndékki jotee fan lay ndékkee? Bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk. Nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Ah, bul ko jànni, bul ko xalab. Yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko, fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal, di ko sacrifier ngir alalu àdduna. Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Ah, bul ko jànni.
Repas ndawal distribution repas yi nga xamante ni tey li lenn waralu ko ludul ki nga xamante ni moom mooy soxna Amina, ñu gën ko xam ci Mina, moom mi nga xamante ni moo jël anniversaire am, bisub juddoom, jébbal ko Yàlla, dimbalee ko jaami Yàlla yi ci lu ñu lekk, dimbalee ko jaami Yàlla yi ci lu ñu naan, dimbalee ko jaami Yàlla yi sax ci loo xamante ni danañ ko mën a def ci seeni poos. Moom soxna Amina, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni sa anniversaire bi Yàlla na nga ko teewe ay at yu baree baree bari. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo yi tamit, ñu ngi sàkku ci yow nga roy ci Amina mii lii mu def, feete li nga xamante ni mooy anniversaire am ci le 21 février. Képp koo xamante ni amati nga anniversaire, wool association Taxawu ñu wéradi, la nga yéene malade mental yi nga def ko, la nga yéene ñi nga xamante ni ñoo xiif, ndax bis boobu kat bisub sant Yàlla la, du bisub leneen. Ndax su neexoon Yàlla mu yóbbu la ci kaso yi, su neexoon Yàlla mu tëj la ci hôpital yi, su neexoon Yàlla mu dugal la ci armeel yi, te bu boobaa doo ci mën dara. Kon bu la ko Yàlla mayee nga ànd ak wér ba mën a jóg dox, xool ni kenn peese wu la, kenn peese kenn, nga xool ni taxawuloo ci balance ba xam ni poids bi nga xamante ni moom la Yàlla teg sa kaw diisul sa kaw. Kooku mooy ki jara sant, kooku lañ doon sant tey, di ko sant le ki nga xamante ni mooy soxna Amina, di gërëm képp koo xamante ni ami internaute la bu association Ànd Taxawu Ñi Wéradi. Continuer leen partager vidéo yi, abonné leen ci chaîne bi, bës leen cloche de notification bi, te xam ni ñun liggéeyal Yàlla rek moo nu ñor. Xam nga ni bàyyi añ yu neex ya ca kër ga, dem topp malade mental yi, toggal leen loo xamante ni ñun sax mënuñu koo añee, ndax ceebu ginaar boo xamante ni sa waay fu ko waay nattu weesu na ko. Kon di leen sant, di leen gërëm, di gërëm sama caméraman bi, mooy jinney caméraman yi, muy ki nga xamante ni mooy Seydina Aline. Moom nag li ma neex ci moom mooy Sonko rek.